Salaam salaam, xaaral ma ñëw ci meeru kooba bi ak paawu kooba bi muy Binta Diallo. Ku puudar tax a rafet, boo ñaqee da ngay feeñ. Ku xeesal ba yàqu màggat.
Naby Vision.
Boo jëlee puudar tayoo ko, toog sol sa solo xale, wàcce sa gerefaas, te heure bi waroon laa fekk nga muuru, yor sijaada ak kurus di julli ñaan Yàlla mu lay jéggal say bàkkaar. Defatoo ko de, nga toog di sosal. Waaye yow tàmm nga ko, yow ak Doudou Wade mi toog di sosal ay Ousmane Sonko président Diomaye, tàmm ngeen ko. Bëgg du bañ, yéen mënu leen bëgg Ousmane Sonko, bëggu leen ko. Moo tax du ngeen chaque jour yéen a ngi tëgg lu tax moo président Diomaye ñu am problème. Chaque jour yéen a ngi inventé lu tax moo président Diomaye ñu am problème. Président Diomaye séeréer la te dañ koo yar, du politicien. Ancien politicien yooyu nga xam ne fen ak kompaloo wax lu dul dëgg, loolu lañ leen xamee. Waxu dañ naa waxu politicien jarul dóore sa doom. Yéen seen politique bu njëkk bala yow Doudou Wade, heure bi waroon fekk nga toog sa sijaada di jàpp ko julli di jaamu Yàlla di jéggulu say bàkkaar, nga nekk ci plateau yi amee Ousmane Sonko ak sa woowaay di ŋaññi ŋaññi nga xam ne man sa moroomu doom la, mu jaral la ngay wax lu dul dëgg di inventé ci mag mu toll ni yow, nga xam ne heure bii dafa waroon fekk ngay jéggulu Yàlla bàkkaar yi nga jëf, ngay toog di fenal ay xale ci mag mu toll ni yow ak sa boowaay. Binta Diallo moom mosul bëgg Ousmane Sonko. Émission boo 2016 la xawma 2000 lan mu def ko émission boobu ñuy def weeru koor, moom ak Pape Cheikh Diallo. Pape Cheikh Diallo di ko def invité Ousmane Sonko, moom ak Ndoye Bane. Ku ko seetaan mu xam ne yow ni Ndoye Bane bañee Ousmane Sonko, yow Binta Diallo yow mosoo bëgg Ousmane Sonko te doo ko bëgg. Waaye bu mu la jaral na ngay fenal président. Yow Binta Diallo, président Diomaye moom moo toog ne Ousmane Sonko xoolal sama siis bi teg ci sa bët, ndax yéene naa la ko, ndax dama laa dawal xeexal 10 at, bëgg nga toog ci siis bi, toogoo ci, nga xeexal ma 10 fan ma toog ci, kon yéene naa la ko. Président Diomaye moom nga wëlbatiku toog nga ne dane Ousmane Sonko siis bi Yàllaa ma ko jox.
Naby Vision.
Yow yaa ngi wax lu du dëgg ba koy waxal ña nga xam ne ba ñuy def seen réunion ñoom ñoo fa nekkoon. Kon nga ne ña toogoon foofu, kilifa ya toogoon foofu, am na ñoo xam ne dañuy jël ay xibaar yu dul dëgg di la ko indil pour bañ diggante Ousmane Sonko président Diomaye nekk. Yéen mënu leen ci dara, da ngeen di toog di wax lu du dëgg ba askan wi jéppi leen. Nga ne Bouba Ndour da daan waxal Ousmane Sonko lu rafet. Yow seen télé boobu dafa mas a waxal Ousmane Sonko lu rafet. 2019 dem nañ bañ ne suba la ñuy commencé campagne, xuma journal L'Observateur bindal ko ne dafa jot xaalis bu bari, ay milliards yuñ ko jox, bëgg koo yàqal. Xanaa mbañeel foofu la yem. Dossier Adji Sarr Ousmane Sonko lu ngeen ci waxut dafa am. Dossier Mame Mbaye Niang lu ngeen ci waxut dafa am. Waa TFM mosuñu bëgg Ousmane Sonko. Xam nga lu tax? Yow ak Aïssatou Diop Fall da ngeen a demoon te plateau di wax ba wax ci Ousmane Sonko mbañeel, te Bouba Ndour média magam la doon rawale, moo tax mu jëlee leen fa. Yow Binta Diallo dangaa demoon ba defatoo sa liggéey journaliste. Journaliste dañ ne day demee éthique ak déontologie, yéen nag da ngeen a mujj ba ñàkk ko di waxe seen soxor ak seen xol yu bon. Moo tax Bouba Ndour puus leen ci àll ba. Waaye du Ousmane Sonko moo tax mu jëlee leen fa. Ousmane Sonko, Bouba Ndour bu ngeen doon wax ci Ousmane Sonko jànjaari njaay te mu arrangé seen télé bi ak seen rajo bi, du leen wax dara. Dafa dem ba xam ne askan wi dañoo yeewu, kuy wax dëgg kuy wax fen xàmmee nañ ko, te yéen waxatu leen dëgg, da ngeen di wax pour mbañeel. Moo tax moo yàgg ak Aïssatou Diop Fall mu dàq leen ca xaj. Nga dem ubbi sa site internet doxut, nga dem ànd ak Aïssatou Diop Fall, koo xam ne ba mu jógee ca télé ba xas Bouba Ndour, dangaa génn di défendre Bouba Ndour ak Youssou Ndour. Boo demee bay toogaat ci plateau xam nga ne la nga bëggoon nga amul. Yéen ñaar yéen a yem. Président Diomaye nag dañ koo yar, te li ngeen bëgg du ngeen ko am. Président Diomaye ak président Sonko ba mandat di jeex, yeneen mandat di ñëw, ñoom ñaar ñooy ànd.
Naby Vision.
Yow lu day ni président de la République dina def émission, benn journaliste wala benn politicien di dem naa daggal ma lii, dugalal ma lii. Loolu boo ko waxee xale bu nàmp sax mu xam ne waxoo dëgg, da ngay fen. Ñi nga mag day wax dëgg. Bañ nit bu mu tax ngay fen, ngay fen bay fenal président ci mag mu toll ni yow. Bi jaaw ngeen yàgg Doudou Wade ko ak suuf. Meer nga Da ngay xale xalelu. May wax Ahmed Diallo di ko dëggal. Journaliste kay bu éviter day poser question noppi, waaye da ngay éviter ni poser question tontu question ba. Seen naafeq gi, seen ñàkk xam àdduna gi mu ngi noonu. Li ngeen di liggéey xamu leen ko ndax tàmm fen. Sooy fen nga yem ci Ousmane Sonko. Ousmane Sonko moom mën naa dékku lu ne, ndax dégg na lu dul Ousmane Sonko ëmb na jur na dégg na ko Sénégal, waaye nga génne ci président Diomaye, ndax nit amut fitu. Président Diomaye wax ay waxam, RTS jël ko, benn politicien naa ko dagg ko, ndax bu ko Ousmane Sonko déggee day mer. Kon kay yéen li ngeen di wax ba tey am na. Kon Ousmane Sonko ba tey lu mu wax Diomaye da koy def. Jëm Diomaye am na, président Diomaye am na kàttan ak wax ci télé, kenn ne ko dagg ko, ndax Ousmane Sonko bu ko génnee day bu ko yëgee day mer wala ñuy ànd ak moom. Kon yéen li ngeen di wax du dëgg. Kon Ousmane Sonko fu mu joxoñ fa la Diomaye di dagg, président Diomaye. Bu ngeen di bañ nit da ngeen ci ànd ak dal ak xel mu dal ak mën ngaa bañ nit, waaye bul ci yegg fenn fi. Yéen nag da ngeen a bañ ba bu ngeen di wax ci Ousmane Sonko du ngeen mën a téye seen bopp, da leen di jaral ma ngeen di fen ci ay mag ñu toll ni yéen. Seen wàll woy na. Gis ngeen diggante bi, ku mënu tas sa sëyu ndey doo ko mën a tas. Diggante président Diomaye, président Sonko, ku mënu tas sa sëyu ndey doo tas seen sëy, seen ànd. Ku mënu tas sa sëyu ndey doo tas diggante président Diomaye ak président Sonko. Bu ngeen yóbboo rafet ci, ndax da ngeen ciy ñaaw, nit ñi jéppi leen, kenn nawloowu leen, ndax ay fen, ndax mbañeel.
Salaamaaleykum. Waa ma ne kii ma fi teg nii, kii baram veer yi di mel ni doomu Yàlla Koddu, di mel ni docteur bu ñu dàq nii, xam ngeen ko, xam ngeen ko, moo nekkoon télé duulkat yi rek, mooy télé boobu ñu attaqué woon fan yi rek te ñuy jooy, fa la nekkoon. Après dañoo dàq ndeyam nag, def yóbbu ko ndeyam frigo, frigo la nekkoon nag. Ñun ñëpp ñu yóbbu ko frigo, mu génn takk bracelet Pastef, bëgg ñu accueillir ko, ñu zappé ndeyam. Dégg ngeen li mu wax?
Naby Vision.
Dégg ngeen duul yu rëy yi mu toog wax ko ci diggante président Diomaye ak président Ousmane Sonko. Kii nee na oh non, Sénégal nag il faut que ñu jógaat ci, bëri na ay duulkat nag yu làqatu. Kii moom naka jekk moom xam naa ne moom duulkat la, moom la ma sa doon, moom mi ma fi teg. Mais dégg leen li mu duulal président Diomaye. Nee na président Diomaye bi président Ousmane Sonko waxee ba pare, bi mu génnee dañoo, bu mu waxee pare dañoo dagg wax ji, parce que dernier wax ji ñuy dagg, maanaam président Diomaye dane dafa tontu président Ousmane ni ko siège bii ma toog Yàllaa ma ko jox. Yaa mën a duul, yaa mën a fen. Yow demoo, woowuñu la, joxatuñ la micro, sa tur effacé nañ ko ci journaliste yi, frigo nga nekk, Sénégal la tëj. Léegi yow demoo ci palais ba, fekk woo fa ñuy demandé, nga ne keneen moo ñëw, duulkat moo ñëw, moo dégg, moo def loolu, ñëw duul la ko. Dañ laa war a woo nag, dañ laa war a woo de, parce que lii du ay fo de. Dangaa duulal président. Yow kan moo yeb président ba mu wax ay kàddoom ba pare, nit ki di dagg kàddu président?
Sunu écran yi rek amati kontaante, amati mbégte jàkkaarloog sunu soppe yi nekk ci internet bii. Sunu xol sedd na ci yéen, barke Alxuraan. Ni ngeen di fësale am na solo. Xam ngeen ne lii ku ko am jël, lépp loo def mu wasaaroo ci àdduna bi. Te mbokki patriote yi am jom yi bëgg réew mi te di ko dund rek ñoom la. Yàlla Yàlla defal leen jàmm, sama gars yi. Xam ngeen ne image bii rafet na, sedd na xolu képp ku bëgg réew mi, sol dina xolu képp kuy patriote. Nii rek leen ko bëgg. Image yi dafay am solo ci réew mi, te image gën a rafet image yi. Moo tax góorgóorlu leen bu baax. Am ngeen ñu engagé wu ñu leen di jàppale. Bu ko suñu borom dogalee fii que ñu ngi dund miilaay rek, sama gars yi. Kontaan nañ ci yéen encore une fois. Ñun moom saa bu ñu yëkkatee suñu kàddu gi rek, réew mi ci réew mi la ñuy wax, ngir bëgg réew mi ak am soppe ci yéen, am soppe ci ñi jiite réew mi. Image yi rafet na lool, sama gars yi. Na wasaaroo waat te ngeen may leen ay kër. Lii lañu bëgg ñun, lii mooy sedd suñu xol. Nekk leen ci rek ci kàttan suñu borom. Am ngeen lu benn politicien amut wala lu kenn amut, muy am ndaw ñu bëgg liggéey, engagé wu, yor seen liggéey bii di for dara di yóbbu seen kër yi, di leen défendre guddeeg bëccëg, di leen fésalal ba àdduna di leen dégg. Lii ku ko bëgg, ku kan moo ko bëggul?
Naby Vision.
Ñëpp ko bëgg, mais mënuñu ko am. Yéen rek yéen a ko mën a am. Moo tax góorgóorlu leen. Image yi rafet na de. Image yi moom frappé na ma lool, te frappé na nag patriote yëpp de. Suñu xol sedd na de.